إني أقول إذا ما أزمة الأزيمة وزاد بالناس كرب حسبي الله.
Noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala ci may gim nu may du dundaat ba fekkewaat jataay bu tedd bi ak sunu sang bu tedd bi, di julli ci sang ku njëkk ak ku mujj, Muhammad ibnu Habiballah sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu jaayante ak sunu yaakaar ci cheikhina wa habibina wa xalilina Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa. Noo ngi yëkkati kàdduy nuyoo ak kàdduy ziyaar di ko tekki loxol sunu gan gu tedd gi di sëriñ Abdul Aziz ibn sëriñ Xaadim Awa mu Cheikh Mouhamadul Amin, di ñaan mu jotal ko mbooloo mi ci kilifa yu tedd ya mu bàyyi ko fa ñoom, muy sëriñ Touba Cheikh Muntaka al Bachir. Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Mboolem yéene ak yitte ji mu am ci liggéeyal Cheikhul Xadim, yàlla na ko sunu borom def mu mottali ko te nu ànd ko ak moom. Di teg nuyoo boobu ci loxol jëwriñam ci kër Cheikh Mouhamadul Amin, mu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na ko yàlla fayal te dolli ko ay leer, ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp ga mu bàyyi ca barab bu tedd boobee, ak kilifaam ñaari yoon Serigne Cheikh ibnu imaamu tey ak bu ëllëgee mu Serigne Abdul Xaadir Mbacke. Yàlla na ko fi yàlla yàggal lool Mbacke te wéral ko. Noo ngi dugal ci biir nuyoo bi njabootug lislaam gu tedd gi teew fi fépp, ak dawaayir yépp ak mbooloo yépp, te yàlla yëkkati leen ak yonente bi ak Serigne Touba ak kóllëre gu mu séq ak sëriñ bi. Kenn ku nekk ñu ngi lay wax marhaban, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Di ziyaar baax sëriñ Xaasim Mbakke Daarul Muxti, sëriñ Maamun Mbakke, di ziyaar bu baax sëriñ Madou Ablaye Mbakke, sëriñ Fall Bousso Cheikh, sëriñ Jili Bousso Kataña di sunu wayjur di sunu xarit, sëriñ Abdoulaye Bousso al imam mi nga xam ne jamono yii moo fi wuutu sang bu baax bu tedd bu yàlla baaxal muy sëriñ Fallu Mbakke, yàlla na ko yàlla dolli wér te yàggal ko fi te mat ko sëkk nag Bousso, yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi. Di ziyaar bu baax sëriñ Fallu Bousso, di ziyaar bu baax sëriñ Njaay moom soxna Astu Mbakke, di ziyaar mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi fi teew ñëpp. Soxna yi buñ ci tuddee soxna Loota Mbakke moom sëriñ Xaadim Awa Ba, ak soxna Musli am di gaawaan, soxna maam Asta ak soxna May Mbakke ak soxna Xaadi ñu yóbbaale ñëpp. Noo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant borom xam-xam yi fi teewu ak dawaayir yi. Incha allahu taala sëriñ Moustapha dana àgg si ci lim bi. Di ziyaar tam jamia bi nga xam ne at mu nekk ñooy ànd liggéey bi, muy jamiatu Cheikh Ahmadou Bamba Touba Brescia ci njiitul sunu mbokk taalibe sunu mag Alxaaji Modou Mbow. Di ziyaare sëriñ Ibrahima Ndiaye sunu wëlee Touba Genova ak waa Genova gépp, di kenn ci sëriñ bi nga xam ne bis bu nekk lépp lu ñu bàyyi danañ lépp danañ ko bàyyi ànd ak ñun bis bi. Kon noo ngi siyaar ñi teew, ñi amoon yittey teew ak ñi bëggoon a teew te yàlla mataliwu ko. Yàlla na nu yàlla boole ci yoon barakati Cheikhul Khadim. Sëriñ Alaaji Jaxate sunu wëlëre nu ngi koy ziyaar bu baax te di ko nuyu ak sama jarbaat bopp bi sëriñ Saliou Seck xasida. Kon xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi, noo ngi leen di xamal programme bi incha allah nii la fas yéene demee. Dana nu jox kàddu gi sëriñ Abdoulaye Bousso imam, ndax bu fi sëriñ Fàllu nekkoon mooy ubbi jataay bi te ndox du bàyyi yoonam. Bu sëñ Abdoulaye daan lee kàddoom danañ jox sëriñ Jili Bousso Katania, bu daanelee danañ jox sëriñ Modou Habib Gaye di mag mu baax, fekke lu baree bari ci liggéey bi ci teewaayu góor yàlla, yàlla ko suñu borom dolli wér. Su sëriñ Modou Habib daanelee danañ jox kàddu gi sëriñ Alaaji Jaxate, sëñ Umar. Su daanelee nag daairatu Jaawatullah mi nga xam ne ñoo am pas-pas bu rëy bii ak yitte ju rëy jii di amal bis bu tedd bi ci ndigalu sëriñ bi, ànd ko ak ñoom.
Sëriñ Moustapha Gueye dana yëkkati kàddu ci seen tur. Su sëñ Moustapha daane ne nag, ci lañ fas yéene ñëpp ànd déglu sëriñ Abdoul Aziz, mu baaxee nu na mu daan baaxee, digal nu, nu ñaan Yàlla mu may nu dégg ak topp. Yomb na Yàlla, fa ma zalika ala Allahi bi aziz. Kon sëriñ Abdullah al imam, tafaddal mashkura.
العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الهداة الميامين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa gi nga xam ne moo ñu fekk si ci barab bii tey. Mu doon koo xam ne ab yëngutoom akuk dalam yépp boo xoolee dafay dëppook bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, ndax daa bokk ci sët yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñaanoon na bu jamono doyee waar, ndax jamono it day gën di ràpp, jikko yi di gën a doy waar, yàqu-yàqu yi di gën a bari. Waaye sëriñ bi ñaanoon na moom bu jamono àggee foofu na am ay sët yoo xam ne ñooy taawu yëf yi di ko doxal nu raw nu ko mag ñi daan doxale. Moom mii daa doon kenn ci ñooñu. Kon dañ koy ñaanal bu baax suñu boroom kàttanal ko ba fi mu bëgg a yóbbu liggéey bi mu yóbbu ko fu kawe njortoom. Di nuyu it ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak moom, muy suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñoom it wet googu lañ taxawee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, sëñ Abdou Khadir Bousso ak sëñ Xaasim ak ñëpp rek, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne lépp ñooma, ndax seen bëgg Sëñ Tuubaa moo waral li tey, ndax bëgg dafa war a ànd ak roy. Te yéen saa su ne yéen a ngi gëstu jeexiti Sëriñ Tuubaa di ci roy, ndax Sëriñ Tuubaa it daa doon koo xam ne li mu am moom rek moo ko am, keneen amu ko. Baax moom fi lañ ko fekk, waaye gën Sëriñ Tuubaa moo ko fi indi. Sëriñ Tuubaa li gën moom la ko Yàlla jox, ndax dafa ne: "Xuttaliyal xuyóora min dunyaaka wa xuttali maa rida sunyaaka." Mooy jox nga ma li gën yiw àdduna, maa àdduna li ci gën jox nga ma ko. Kon nañ gën a dalal suñ xel te xam ne ki ñu am ñun dañoo ko am. Beneen bi topp mooy dafa ne: "Farra iblisu wa axastu ma nafax min haasihi dunya wa duran dafax." Iblis daw na te li am njëriñ ci àdduna jël naa ko, la ci dee lor su borom daxal na ma ko. Kon nañ xam ne it Sëñ Tuubaa moom Iblis defut ak moom nenn. Ay gaayam it mucc nañ ci, ndax dafa ne: "Najjayta man bi yataallaqu maha min as-sayatini fa sukkur yasmaa." Xëy na li ci des mooy bakkan ak yooyu ci des, te bakkan defe naa bu ñu taxoo xasida Sëriñ Tuubaa yii ak jotaay yu mel nii, bakkan, lori bakkan dana dañ ci ñun. Ni mu dañee woon ci sëriñ bi, xad saala an ya duru daali musamanin googu mu waxoon, bu ñu taxoo lu mel nii rek lori bakkan dana dañ ci ñun. Kon nañ gën a xam li ñu am te bañ am daray complexe ci fu ñu mën a dem man yóbbaale fa loola. Waaw, fu ñu mën a dem nañ fa yóbbaale loola. Bu njëkk ba ak tubaabe moo xewoon, ak tubaabe moo xewoon. Léegi nag ak murite moo xew. Bu njëkk ba bu ñu naan da ngaa tubaabe da ngay bég, waaye léegi bu ñu da ngaa tubaabe da ngay mer, bu ñu da ngaa murite da ngay bég. Kon Sëriñ Tuubaa moo fi jëlee ak tubaabe andi fi ak murite. Bu njëkk ba da ngay dugg université fekk fa ñoo xam ne ay borom diplôme lañ, dañuy cravate di wane ne ñoom dañoo àgg ci yenn mustawa yi. Waaye léegi da ngay gis koo xam ne day sol bàyyi lat bu rëy, sol caaya ju rëy, ba noppi nag am ay diplôme yoo xam ne yéeme na lool, boo waxu doo ko xam. Kon defaru Sëriñ Tuubaa, defaru Sëriñ Tuubaa ba mel noonu day fexe ba bu nekkee ci yow leneen dootu rëy ci yow. Sëriñ Tuubaa comme ne ci yow leneen dootu rëy ci yow. Boo gisee ñi ko fi nekkaloon, boo leen fekkee, boo leen xoolee, daray àdduna doo gis ñoom. Mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam moo xas rëy ci ñoom ba nga xam ne leneen mënut a am ci ñoom jeexit, leneen mënut a am ci ñoom place. Xaalis bi dañ koy jël ci seen kanam waaye duñ ko gis, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nekk ci seen xol moo ëpp doole loolu ba ñoom li teraanga yooyu nur teraanga du doon teraanga ci ñoom, ndax Sëriñ Tuubaa bi li ñuy yëg mooy dàq leneen lu dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku ko mos moo dàq leneen lu dul moom.
Kon nañu gën a xam ki ñu am bu baax a baax, gën koo téye bu wér. Waaw, fu ñu dem yóbbaale ko fa, te bañ am daree complexe, ndax li ñu am ñun ñoo ko am. Boo doon gëstu ña jiitu woon ba ñuy mujj tey, ku mel ne Ahmadou Bamba doo ko fa fekk. Bu ñu waxante dëgg rek, ndax dama naan boo xoolee li mu jot a taalif, quantité xasida, quantité xasida ak qualité xasida, doomu aadama musul def lu mel noonu ci kaw suuf. Bu ñu jëlee quantité xasida, quantité bi maanaam ni mu toll ci dayoo bi, te ñu ko xayma naan 7 tonnes yooyu, ëpp na loolu. Ndax Cheikh Mamadou Lamine Diop ad-Dagana nga xam ne moo nekkoon amoon ameenu sirri sëriñ bi, nee na sëriñ moo ko nettali ne bi mu nekkee ci géej gi taalif na loo xam ne ximnu jamalin xawiyin la, maanaam gileem gu dëgër gu sëf ay téere ba mu fees luy toll te taalif na ko ci géej gi. Kon kooku li mu taalif mënu su koo xayma, te kenn nit ci kenn nit ànd ak ay nattu ak ànd ak ay nattu ak i xat-xat. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak ku mel noonu, ñun kooku kon buñ ko xamee waruñu yaafus ci genn wet. Ñoo war a nekk ñu jàmbaare, dañoo war a nekk ñu am fit, dañoo war a nekk ñu dëggu, dañoo war a nekk ñu wóor, nekk ñu yaru, nekk ay tànneef. Kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, jéem a xam ki ñu am te gën a jox ko gëdd bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Te loolu mooy mu feeñ suñu jëmm yi ba ku ñu gis rek na xam ne ñun ñii Sëñ Tuubaa la ñu àndal. Te gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, ndax ku ànd ak Sëñ Tuubaa waroo des gannaaw ci wàllu jaamu Yàlla. Ndax Sëriñ Saaliwu radiyallahu anhu wa nafaana barakaat yi dafa nettali benn nettali bu am solo boo xam ne war nañu koy nettali saa su ne. Dafa ne Sëriñ Tuubaa bis dafa am ñu doon sàkketloo aw sàkket, ñu nekk ca di ko sàkket ba Yàlla def mu romb leen fa ànd ak benn naar di julli ji. Ba mu leen fa rombee julli ji ba julli ba noppi rombaat leen fa, gis ne ñii de bàyyiwuñu woon liggéey bi, ña nga doon wéy di liggéey ba julli ji wuñ. Naar bi junj sëriñ bi naan ko: "Maa salakakum fi saxara yaa seex, maa salakakum fi saxara?" Boobu ma ngi koy wax aaya bi nga xam ne suñu borom dafay wax ne ëllëg ñi nga xam ne ñoo dugg ci sawar woo ñu tuddee saxara, lan moo leen fa dugal? Dañuy laaj lan moo leen dugal fii, ñu wax ne li ñu fi dugal mooy lam nakku minal musallin, mooy dañu daawul julli, muy benn. Walam nakku nutximul miskin, mooy daawuñu leele miskin ci warsu bi nga xam ne suñu borom jox nañu ko. Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idiin, waaye dañ daan xuus ànd ak way xuus yi, mooy di caaxaan rek fi terlu lu ñu neex def, lu ñu neex wax. Wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin, mooy weddi woon nañ ni bis bii tey dana ñëw. Hattaa ataanal yaqiin, ba tey ñu am ci lu ñu wóor ne bis bi ñëw na tey. Kon loolu moo leen yóbbee loola. Ma am lu ma seetlu mooy bi nga xamee ne sëriñ bi bëgg nañoo tàmbali waxtaan wi, dafa gis ne bu ñu tàmbali waxtaan wi xëy na waxtu wi mën naa gaar, te bu boobaa xëy nañu toll foo xam ne seytaan daa bëri doole, mën nañoo fàbbi, mu ne ni bàyyi bu julli ba noppi. Loolu neex ma lool, ndax ku xam Sëriñ Tuubaa ak ni mu fonki woon julli. Waaye keroog bi nga xamee ne naar bi wax na ko loolu, Sëriñ Tuubaa dafa ne gees naar bi, waaye ne ko waaye nag fa lil musallin, waaye fa lil musallin mooy man xar kon julli taxu di mucc, ndax ku jullee wut na nga war a jullee am na lu lay xaar. Waaw, naar bi wax na ko ne ko ñàkk julli am na lu muy joxe, waaye ne sëñ bi nee na ko ku julli wut nga julli war nga julli am na lu lay xaar. Kon Sëriñ Tuubaa daan tontu ci Alxuraan, ndax dégg Alxuraan ak moom gi mu ko moom. Kon ñun murid yi nañu xam bu baax ki ñu am te gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, góorgóorlu bu baax a baax, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne man fara illa rida illahi fara ilay kulla ma yardaahu, képp ko xam ne daw nga jëm ci loo xam ne Yàlla gërëm na ko, lépp loo bëgg day daw jëm si yow. Waaye nee na wa man fara ila rida illahi fara ilay kulla ma yaxaaf, képp ko xam ne da ngaa daw jëm ci loo xam ne Yàlla bëgg ko, lépp loo ragal day daw jëm si yow. Kon yu yëpp ñi nga daje ci fi rida illahi, ci la Yàlla gërëm rek, ay yëpp ñi nga daje ci li nga xam ne moom la suñu borom bañ. Moo tax Sëñ Murtala radiyallahu anhu, Yàlla Yàlla dool ay leer, dana wax ne dee leen góorgóorlu ci ndigal li bàyyi tere rek, ndax bu leen saxee kenn du leen mënal dara. Loolu dëgg la. Fii feeg ñu ngi fi, ñu ngi fi sax ci li si sëriñ bëgg, kenn du ñu mënal dara, ndax Sëñ Tuubaa mooy borom jamono. Sëñ Tuubaa la Yàlla nooyalal xol yi Tubaab yi nee naa xajowuñ ñu, xajowuñu de. Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon rek. La yanalul xuluubu rabbul xaalamin wala si waa dur yi soxu man yamin. Yàlla nooyal la ma la ma nooyalal xol yi ba tubaab yi xajoo gi nga xajoo ak dafa mel ne sañ ñu koo bañ, ndax tàggat gi ne suñu borom tàggat. Waaye li ñu def arrangé wu leen, arrangé wu leen de. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom la mu waxoon ne dinaa waxaanteeg nasaraan yi, ndax Sëñ Tuubaa jugu fi. Sëñ Mbàkke Buso wax si Musaa ne ko seen bàyyi da yéen a foog ne jug na fi, waaye jugu fi. Moo ne sax daa mën naa am sax muy sol lu mel nii ngeen sol nekk seen biir te duñu ko xam te duñu ko yëg. Ndax benn bis dafa toog am saxaar gu romb jàll, mu ne loolu yëngu yëngu lu mu, ñu ne ko loolu dem Mbàkke ak saxaar la. Mu teg ba yàgg mu ne fa mu nekk ma nga fa yëngu, ñu ne ko waaw, mu ne bu noppi gis maa nga feneen di fa yëngu. Kon la waxoon ne du ma fi jug, loolu lu wér wér la. Waaye nag jot ci moom xëy na mënul yomb jot ci moom, waaye mi ngi fi. Kon li murid bi def ba jot sëriñ bi, loolu moom ci moom la di desee, mooy na nekk ci li mu bëgg, maanaam koo nekk ci bëgg-bëgg mu ne mu nekk ci sa bëgg-bëgg. Ndax arwaax yi nga xam ne ñoo munaasaba ñoo bokk fu ñuy fréquenté. Fi ne boo xoolee ñi nga xam ne gént gis sëriñ du leen yomb, mooy dañoo nekkul ci li sëriñ bëgg, waaye boo ci nekkee rek da nga ko gis, ndax da ngeen di coloniser seen arwaax yi mooy coloniser. Kon fekk ñu ngi ci sëriñ bëgg, sëriñ bi ne ci suñ biir. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax, ñu ngi jégalu sëñ bi di jégalu mbooloo mi, jërë ngeen jëf.
إني أقول إذا ما أزمة الأزيمة وزاد بالناس كرب حسبي